Pare nañu dee. Ñu gis ne kon nag waxoon naa ne li nit ki war a gemboo, li mu war a gànnaayu ci jamono bu mel nii, moo dina fexe xam diineem, xam li mu bëgg ak li muy bañ, xam li mu bëgg ci moom ak nam koy defe. Bu ci jógee na fexe ba am taqwallahi, ragal Yàlla. Waxoon naa ne ragal Yàlla gi boo ko bëggee benn pexe ñu mel ne ku lab ci géej, nit ak keneen lay suqali rek, waaye say pexe jeex na. Ku la ñaanal ñaan nga fekk la fa rek, du la jëriñ, day amatoo looy xalaat. Nga di wétali ko ñooñu, di dem ci jàkk yi, di dem di seeti borom xam-xam yi, di waxtaan ak ñoom, ñu di lay yee. Sa xol day gën a nooy, di gën a set, di gën a leer, ngay gën sa ngëm di gën a dëgër, ngay gën a jege Yàlla, di gën a texe. Ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxe woon ne addunaa ngi gën a jeex rek, waaye nit ñi dolliku wuñu lu dul jublu àdduna, dolliku wuñu lu dul sori Yàlla, dolliku wuñu lu dul jege safara, dolliku wuñu lu dul sori àjjana. Loolu mooy li am. Sénégal bi ñu ma waxoon ne suñu borom beral na leen loxo, am nañu ñu baax, waaye réew yëpp, réew yi lislaam yëpp mas nañoo am yu baax, waaye ñoo ñëpp bañ amee ñu baax, ña leen gëmoon teg leen seen place, déglu la ñuy wax, ñuy naatal seeni xol, di leen yar ci zahir ak baatin, di leen waar fu ñu toll ba duñu fàtte Yàlla. Ba ñu demee ba gëmatuñu leen ne doomu aadama yëpp a yem, la leen suñu borom yemaleeg yeneen réew yi nga xam ne nekkuñu ci lislaam. Loolu moo waral da ngay seet doo xàmmee réew yi jullit ñi ak réew yi ñu dul jullit ci mbiri àdduna. Musiba di leen dal ni muy dale réew yi yéefar yi, suuf si yëngu, montagne safara yi di yàbbi, di leen lakk, li ñu tuddee raz-marée, di leen bale, di leen jaxase, accident yi am, avion yi di daanu, yeneen musiba yoo xam ne yi ci liggéeyu doomu aadama la jóge, doomu aadama ko sàkkoon defar ko ci bari pexeem ak néew dooleem, loola alak ko. Dal di gis ne kon suñu borom ni mu waxee ne na ngeen nekk rek lañ leen di fayee, al jazaa'u min jinsil amal, lam daan jëflanteeg yow, la nga daan jëflanteeg moom, boo ko soppee mu soppi lam daan jëflanteeg yow. Inna Allaha la yughayyiru ma bi qawmin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Suñu borom du soppi mukk ni muy jëflanteeg ay nit lu dul ba tey ñoom seen bopp ñu soppi nañ doon jëflanteeg moom ñoom. Bu nu demee ba jàngatuñu alquran, gëmatuñu nit ñu baax ñi, warmaalatuñu leen, déglootuñu leen, joxatuñu leen suñu bopp ci kaw jox koo xam ne mu ngi mel rek ni ngay joxe sa bopp docteur bi boo feebaree. Ndegam docteur ngay dem ci moom, li mu jàng ba xam ko, boo ko jàngoon xam ko, waaye jànguloo ko, nga tawat sa bopp jaaxal la, nga jébbal ci moom. Li ñuy wax jébbal mooy jébbal ko sa bopp. Bu la nee bul añ doo añ, bu la nee bul reer doo reer, bu la nee summikul sax nga summiku, bu la nee tekki sa tubéy sax nga tekki ko. Sa moroom jaam dara lu dul jàng. Ñu ne nag nit koo xam ne que yaakaar naa ne jaar na foo xam ne ci Yàlla àggaguma fa, ni ma ci borom xam-xam bi, ni ma ñàkk xam-xam ñëw surtout moom mu di ma jàngal, du ma ko wute Yàlla ci kooku nga xam ne xam na yoon ndax ñàkk, ndax jaar bu mu fa jaar mu defee ko ni bu ma ko mënul naa ko yéene jàmm wala naa ko defaral. Bu boobaa yar dañ, yaru tarbiya dañ, yaru tarqiya dañ, xam Yàlla dañ, ngëm dal di wàññiku, réew ma mel na yeneen réew yi, musiba dal di leen dal ni muy dale ñeneen ñi. Lu seet ni ba tey nag kon suñu réew mi Yàlla bu leen beral loxo bokk na ci lii nit ñi di gant mu tuddee ay toox, moo nam ay yoon, yoon yi maanaam ay confrérie, li muy jëriñ ñi koy xam, ñi ko xamul ñoo koy diingat. Waaye bi nga xamee ne missionnaire catholique yi ñëw nañ fi, ñetti M yooyu ñuy wax xaw ma, bu fekkul woon troc yi réew mi daañu leen wëlbati bu ñu nekk ci jullit. Waaye leer na leen ne ñii murit ku leen a bàyyi leen seen Bamba ñu jéem laa rey, ñii tijaan ku leen a bàyyi leen Cheikh Ahmad Tidiane wala Alaaji Malik duñ la faale, xaadir ku leen a bàyyi leen Cheikh Abdul Qadir Jilaani wala Cheikh Saad wala leneen duñ la faale. Kon nag ñooñu ay dott lañu yoo xam ne ñoo dëgëral lislaam ji ci réew mi. Ndax ñu wax ne walaw liya adillatu tasxiixi, yonent yi ñooy ñi Yàlla yónni ci jaam ñi, wala yi ñooy ñi nga xam ne ñooy tegtale na lii Muhammad sallallahu alayhi wasallam wax dëgg gaa ngi nii ma teg ci sama loxo. Tàggat bi leen Yàlla tàggatal nit ñi du neen. Demal nga jàng ba jàng ar nga yaru ba ne mër nga jéem ko wut, kenn du la faale. Jëf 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 jëfub Yàlla la. Doomu aadama yi nekk fi seen gëm wàññi ko la ñuy weddoo baatin, fi seen gëm wàññi ko ba nga xam ne politique gu àdduna, waxuma politique gu fenn rek, àdduna laa wax, moo leen nag ba nga xam ne lislaam ci boppam politique lañ ko def, maanaam jéem a dajale nit ñi ak jéem leen a jaarale aw yoon ak fexe ba ñu gëm la. Loolu politique gu àdduna pour sa bopp, sa njëriñal bopp a tax.
Loolu jullit ñi bu ñu ñëwee ba àgg fa, ngëm ba daanaka dañ ne ngëm gu wàññi ko googu moo tax ñuy weddi yu bari. Dem nañ ba weddi mu'jizaatu rasul sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi mosul def benn kawteef lu dul alquran. Fen nañu kawteef yu bari yoo xam ne tegtal yu leer yu leer lañ ci am. Luñ ci bëgg a nam, dañoo bëgg a wax ne Yàlla amul kàttan bu mu ko defee. Loolu lañ bëgg a wax, mënu la nekk. Bu ñu sukkee ci alquran saxal, ñu sukk ci alquran dindi ko ba mu set wecc, saxal li ba mu wér. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy mujj di ku ñu yónni ci àdduna. Ba mu fi jógee beneen yonent dootu fi ñëw. Bi mu fi jógee nag, secret bi nga xam ne mooy doxal àdduna, yonent yi daan ko amee, bàyyi na ko fi. Secret bi am na zahir, am baatin. Zahir bi mooy sharia, atte yi nga xam ne nit mënu la rëy wala ngay gudd ba tiim ko wala nga gàtt ba burulu ko, mënu la am. Ñëpp a ci yem, xàmmeewul buur ak baadoolo, xamewul nit ku am baatin ak ku ko amul. Sharia moom Yàllaa ko santaane, ci kaw ñëpp la jaar, ñëpp a ci yem, loi la. Kooku bu ñu ko ba bu ñu fi jógee donale ko ay nit, moo di borom xam-xam yi jàng sharia ba xam ko, di ko xamal nit ñi. Baatin bi am na ñu ko bàyyee moom it, ndax bu fekkoon ne zahir bi rek a fi des te baatin amul, kon àdduna, kon l'islam du am solo. Day daal di mel ne code de la route boobu ñu waxoon sànq rek, ñi nga xam ne seen ngëm àggu ci wala seen xam-xam foofu lañ ko féetale noonu la, waaye kon noonu lay mel, dootu doonati dara, dootu doonati dara. Diina nag, l'islam diiney dund la, diiney dee la. Lu tax diiney dund la? Amul jenn diine ji fi ñëw joo xam ne organisé na nit ki na muy dunde ci àdduna ba mat lu dul l'islam. Xam nañ ne diine yi am na diine yoo xam ne dafa ñëw bi nga xamee ne humanité dafa nekk ci tufuliyaam, maanaam ci ndawam. Diine jooju tolloog xelum nit ki ak civilisation ak man-manam foofa. Humanité di mag, di avancé ba dépassé jooju diine, yeneen xam-xam yi mu yi jàngale woon yii réer. Xam ngeen nit ñi amuñu woon matériel bu perfectionné, dañ daan bind ci ay xeer, di bind ci ay dàkki garab, di bind ci ay xob. Yooyu inondation yi daan ñëw ak lakk daay yi daan tàkk ak rab yi leen daan dàq foofu yi ak daay yi leen daan dàq, day gis duñ ko mën a yóbbaale, ñu daw ci ko fa. Bu ko defee ndox mi nuural ko, yóbbu ko, yàq ko, wala daay gi lakk ko, wala ñu dem ba leneen dikk yàq ko. Yàlla war a yónnee ci beneen yonent, mu yónni beneen yonent ba mu muy agsi. Nga xam ne kon diine bu ñu leen seetee, ni ñu koy faral di waxee, ñu ngi mel ne état bi enseignement judaïsme dikk ci ndaw doomu aadama tolloog enseignement primaire, christianisme ñëw ci adolescence am tolloog enseignement supérieur, l'islam mujj ñëw fekk doomu aadama ñor ba xalaat yu bari, xam yu bari. L'islam ñëw indi alquran, muy ànd ak doomu aadama yi ba ba saa di taxaw, di leen àtte ba ba saa di taxaw, nga xam ne duñ ko dépassé mukk. Lépp lu doomu aadama di jëfandikoo ci kaw suuf di doomu aadama di jullit mu nose ko. Nga xam ne l'islam ak alquran mu ngi mel ne kéemaan yi fi Yàlla saxal, muy asamaan nga xam ne du dem mukk, dara mënu koo dindi, jant bi nga xam ne ba faw muy fenk fii di sowe fii, nga xam ne pexe doomu aadama àggul ci jële ko fi, noonu la alquran mel ak yeneen yu ko gën a yéeme, yu ko gën a diis, gën koo foor, ëpp ko kàttan, noonu la alquran mel. Kon l'islam bu ñu seetee, bu ñu dellu see léegi, ñu gis ne problème yi doomu aadama yëpp résoudre na ko. Am na problème yu bari yoo xam ne doomu aadama dana ko jàppe lu insoluble, lu kenn mënu la fecc, dañ koy contourner wala ñu romb ko fi dem. L'islam day fecci woon na ko bu yàgg. Li ñu toppatoowul alquran nag moo leen yóbbee loolu le, ndax Yàlla mi xam doomu aadama liggéey ko ni ma waxee woon bato bi sànq ci misaal la indee lépp ci l'islam. Léegi ba tey ñu dellu kon ci dugg ci fin vingtième siècle tey jullit, rawatina xale bi soog a jóg, nan la war a gànnaayoo? Li ci jiitu mën a yar, ndax yar xam nga ne fi mu tàmbalee jiitu na sax bi nit ki am xel. Gis ngeen tubaab yi ba ci defe naa 18e siècle la Jean-Jacques Rousseau révolté bandage yi ñuy bande liir ngir jubbanti cër yi ak yeneen jëfandiku yoo xam ne dañ koy jëfandiku ci jëmmi doomu aadama ngir bëgg koo melal nangam. Xam ngeen loolu lépp bokk na ci yar. Gis ngeen ne Abdullah ibnu Abbas booba xale su ndaw la, bu lekk ni mu tiima ndab li, fu mu gis lu mu bëgg rek ci kanamu ku mu mën a doon, mu tàllal loxoom ba fab loolu. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam téye loxoom teg ko ci kanamam ne ko kul mimma yalika. Nga xam ne ni booba bu fekk xel amagu ko, waaye kon yar dafa war a jiitu sax xel. Yarul islam ci rawati. Yar nag na nga xam na nga yare, Ndax lislaam ci boppam dafa am ay méthode yoo xam ne moom lay yare. Mag ñi fi nekkoon dañoo sàgganul woon ci dara ci lu jëm ci lislaam, dañoo jeexaloon seen dund gépp ci jàng lislaam. Nga xam ne kon boo gisee xale boo xam ne dafa xëy nekk ci bànneexam, jàng 2 at wala 3 at ba 6 at, li mu doon jàng ci école la doon na jàng ay histoire ki géographie ki science ki mathématique ki lu kenn xamul, xam tuuti ci lislaam, ñëw di dal ci seen kaw di weddi li ñu defoon, ree dana la jàpp waaye dañ ko yërëm. Mag ñi dañoo farlu woon trop seen méthode yarin, yarin wu ama am efficacité ci nit ki la. Waxoon naa sànq ne ni ñu lay yare nga di leen gis rek dafa doy ci yar, maanaam dañuy melowoo melo yu bëgg nga melo ko, dañ koy melowoo nga di leen gis boole ca la ñuy wax ak li ñu lay jàngal. Ñu gis ne kon ñu ngi ko royee ci sallallahu alayhi wa sallam, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ni mu daan yare, alquran daf koo wan la muy yare: wa jaadilhum billati hiya ahsanu wala tasubbu alladina yad'una min dunillahi fa yasubbu llaha adwan bi ghayri ilmin kadhalika zayyana li kulli ummatin amalahum thumma ila rabbihim marji'uhum. Nga gis ne teggin yi mu lay yare, gis nga Muusa bi ko suñu borom yónnee moog Aaroona mu jëm ci Firawna, faqula lahu qawlan layyinan la ko wax. Ndax dañu ne yar au lieu nga leeral nit ki nga lakk ko, yow bàyyi nit ki bañ ko yara tane yar bi. Limaamu Shaafi'i nekk na xissa boo xam ne bi nga xamee ne toog na ba mu yàgg, am benn gouverneur bu nekk Yaman, ni Shaafi'i nekk xale ak xam-xam bu bari bi mu am, mu yóbbu ko di ko atteloo, di ko atteloo, di ko fay salaire. Fekk am na ci ay sëriñam ñi mu daan jànge, ñoom ñoo xam ne dégg nañu ne Shaafi'i dem na Yaman te nekk na qaadi, mu naqari leen. Ndax jamono jooju xulafaa yi, rawatina wulaat yi mooy gouverneur yi, dañoo toppoon seen bànneex, te it buñ lay atteloo am na loo xam ne dañ koy boole ci biir service boobu te du ca bokk. Imam Shaafi'i nekk ku Yàlla tànn, mu feeñal méthode bi atte yu doy waar yu rafet, lañ ko la mu fa dajaleen ci xaalis lépp, bi mu daataan àgg Misra joxe na ko, sarxe na ko ñëpp ba mu dem. Nga xam ne kon bëgg alal taxu ko woon a dem. Bi mu dikkee, sëriñ bi nga xam ne daana jàng ci moom te mu bokk ci Mu'tazila yi, bi mu agsee mu daal ne: yéen da leen a doy waar, ku ci nekk fii di jàng di jàng, bu déggee loo xam ne lii mën na ca am njëriñ day daal di dem di ca dem, daal di koy wax wax ju naqari. Mu dem ci ñaareelu sëriñ bi, bi muy jàng kooku ne ko: ah sëriñ bi, yow de dégg naa ni nga def am na solo de, ndax xam naa ne am na xàq yu bari yoo xam ne boo bu dul woon yow yaa fa nekk dana faat, te kon ñuy jàng ñoo fay àtte, waaye nag bul dellooti, bul dellooti ci àtte, na ngay continuer jàngale. Mu ne gis nga kee daf ma lakk, kii moo ma leeralal, wax ji ma wax moo ma gën a dugg, moo ma gën a jëriñ la ma kee. Nga xam ne kon yaru lislaam. Yonente bi sallallahu alayhi wasallam dafa mas a am benn xale lu góor boo xam ne dafa ñëw ne ko: man de dama lay tawat sama jàngoro. Mu ne ko: sa jàngoro lan la? Mu ne ko: man daal loolu ñuy wax mooy dama ko bëgg lool te mënu ma ko bàyyi. Mu ne ko: waaw, ndax bëgg nga ku ko def ci sa yaay? Mu ne ko: déedéet. Mu ne ko: nit ñi itam amul kenn ku ko bëgg ci sa yaay. Ndax bëgg nga ku ko def ci sa sœur? Mu ne: déedéet, bëgguma ko kay. Mu ne ko: nit ñi itam bëgguñu ko def seen sœur. Ndax bëgg nga ko def sa bàjjan? Mu ne: déedéet. Ah, nit ñi itam kenn bëggul ko def sa, ndax bëgg nga ko def sa tante? Mu ne: déedéet. Ndax bëgg nga ko def sa doom? Mu ne: ah Yàlla tere, bëgguma ko. Mu ne ko: nit ñi itam ñoom ñëpp a ko bañ, nga bañ ko di ko def nit ñi. Daal di fab loxoom teg ko waa ji ne suñu borom laabalal xolam bi te sellal ko te def si moom ragal Yàlla. Waa ji nee na bis ba ma fa jógee ba suñu joon Yàlla si tey, waxtu woo xamee ne sama xel mi bëgg dem ci li dama ma fàttali ko yonente bi waxoon, mel ne leer ma dugg goo xam ne damay dal di bañ loolu yi. Gis nga ni muy yare sallallahu alayhi wa sallam. Nga xam ne benn bis ku ñuy wax Zayd ibnu Saana bokkoon na ci fóori yahud yi, borom xam-xam yi yahud yi. Xam nga yahud yi ñu nekkee woon ci li wër Madina bi fi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nekkee, sallallahu alayhi wa sallam leboon na ko, ameel ko bor, mu dikk fekk ko mu toog ci saaba yi, Sidna Omar dend ak moom. Yahud bee ko nettali, nee na ma dal di ñëw boole kaala ak yonente bi ak mbubam, poñe ko, xëcc ko ba mu geesu ma, ma xool ko bët bu ñaaw bu aay, bëtu mer ak jëppi, ne ko: Muhammad, da nga ma dul fay sama bor bi? Yéen waa kër Abdul Muttalib nit ñi mën a téye bor ngeen, da ngeen a dëng. Nee na Omar bin Xattaab xool ma bët boo xam ne bu doon xeej ser na sama dënn bi ak sama xol. Nee na Muhammad sallallahu alayhi wasallam moom dal dal goo xam ne mel na dara xewul, ànd ak sagoom ak tekkeral jooju, mu ne tekk, dara yënguwul ci moom, dara raful, dara jeexital ci moom, jeexitalul ci moom. Mu ne Muhammad dal di gees Omar ne ko: man day maag yahud bi ñëpp li ñu gën a aajowoo ci yow du lii nga def. Li ñu gën a aajowoo ci yow mooy nga digal ma fayin wu rafet Nga digal ko fayu ko bu rafet. Geesu waa ji nag yow bi ne ko yow sa bor bi ëllëg la woon, ëllëg laa la war a fay, waaye nag Omar demal, boo demee nangam ji ma ko amee na nga ko ko fay, te nga natt 20 àndaari tàndarma nga jox ko ko, ndax bët buy aay du la ko xool, bët bu ñaaw du la ko xool, bët bu jéppi bi nga ko xool. Ngeen gis Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ni mu daan yare. Nga xam ne kon alayhi salaatu wasalaam ni mu jàngale lislaam daf noo xamal na ñuy dunde ci àdduna ak sunuy mbokk ak sunuy noon ak sunuy dëkkaale ak sunuy kilifa, moo xam kilifa bi kilifa diina la wala kilifa aada la wala kilifa lu mu mën a doon. Sallallahu alayhi wa sallam xamal nañu ko. Mu ne bi nga xamee ne yahud boobu xamal nañu ni mu nettalee ne li ñu tuddee xorriyat ak maanaam liberté, ngëm lu la neex te nekk ci biir jullit ñi, l'islam sàmmoon na ko. L'islam li muy doon doon diine ju sell, ñi nekk ci biir l'islam diine ju leen neex mënoon nañ ko professé te l'islam du leen gêné, du leen xasal diine boobu, du leen waxal dara. Ndax xam nañ ne boo fa yàggee rek da nga daal di gis ci l'islam rafet rafet yu tax loo jàppoon nga bàyyi ko dugg ci l'islam. Loolu gis nañ ko ba tàyyi. Ay la l'islam ku bëgg jàmm la. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na fitna day nelaw, ki koy yee Yàlla bu Yàlla nelaw loo say bët, maanaam Yàlla boo nelaw, maanaam fitna day nelaw, li da koy jeqi rek yëkkati ko, waaye képp kuy jeqi fitna Yàlla boo am jàmm, mooy loolu le. Ba tax nañu ne jullit ñi buñ xasoo ba jaayante kenn mbooloo mi dal di war batiku rebelle wala ngay woo ne da nga bëgg ñu teg fi keneen jële fi kii, fitna jooju nga jekk képp ku ci dee yaay gàddu ba kanam. L'islam jamono léegi ñi ulama yi dañuy wax naan diinun wa dawla, dëgg la, waaye ay waro ak waroo ngi ci biir ak waro. L'islam ci boppam nit mën na ko professé ak fu mu mën a nekk. L'islam mu nekk état di état wu l'islam dafa fekkoon ci jamono yonente bi sallallahu am ñi ko topp nécessité la woon, ndax Yàlla daf leen a santoon ñu tasaare diine ji, te ñi doon tëb di yàq diine ji te jaaruñ ci kaw yoon ñu yar leen ba ñu ne duut ba jàmm nekk wa qaatilum hattaa laa takuuna fitnatun wa yakuuna diinu lillaahi. Xeexal ak ñoom ba kenn ku nekk am liberté, diine ji la neex nga dugg ca, loolu la jihaar tekki woon. Waaye gis ngeen li ñuy tuddee zummi ak muahad yi, bépp réew boo ci xam ne bii dem nañ ba wóolu loram nit sañ faa julli te duñ la wax dara, duñu xeex ak ñoom. Labbe yi nga xam ne dañoo génnoon réew yi ñu nekk ci àll bi di jaamu, l'islam dafa tere woon ku leen rey wala ku leen wax dara lu ñaaw wala nga def leen ko, loolu lépp jàmm tax. Kon l'islam jullit bi mën na nekk Amérique, mën na nekk France, mën na nekk fu nekk, feek néewuñu ko sa diine ji dootoo ko professé rek, bu boobaa nag na ko dee gënal dund, na ko biir suuf gënal kaw suuf. Waaye nag feek ñu ngi koy bàyyi mu di ko def, l'islamam mu ngi mel naka ne, ndax gis nañu état yoo xam ne tudd nañ leen état islamique, waaye dafay xew ñun bëgg mu am ci suñu réew mi, bu ngeen seetloo seen xel xam ko. Kon nag l'islam dañu bëgg ñu xam ne bu nekkee état wu réew bu ko nekkul yëpp, jullit ñi moom la leen war nañ ko xam, moo di jaamu seen borom rek ba kenn dox tere leen ko. Li ma waxoon ne sharia jaam bi war na koo xam ni mu nasayee. Yéen tisbaar gis na, ah des na, waaw, ah kon de des na. L'islam def na charte bépp waajur nga yar sa doom, boo ko yarul bu yamal xiyaamee da ngeen ko layoo, bu la yeyee lépp luy bàkkaaram ñu fab ko teg la, bu doyul ñu fab lépp lu doon sa tuyaaba jox ko. War nga koo jàngal itam l'islam, boo ko deful bu ëllëgee bu ngeen layoo mu yey la. War nga koo dimbali, ndax jullit ci boppam l'islam daf koo sant mu formé famille boo xam ne bu seen lay doon, boo xam ne dañ fay waxtaane Yàlla di ko dugal ci boppi nit ñi, di fa xamle lu bon, di ko wattuloo nit ñi. Borom kër bu nekk war na, ndax kullukum raa'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Nit ki yiliful kenn nit yilif na ay cëram, ay cëram mooy liñ ko sàmmloo ëllëg dana layoo cër bu ci nekk. Bu fekkee ne am nga jabar, yéen ñaar dong rek, ëllëg daañu la laaj na nga doxalee moom. Bu fekkee ne am nga doom daañu la ko laaj. Bu fekkee ne am ngay surga daañu la laaj ëllëg na nga doxalanteeg ñoom. Jullit bi bu fekkee ne fexe na ba famille am nekk famille bu sell, bu wattandiku yu bari yi ñu war a wattandiku yépp, bu jublu ci fonk diine, di ko doxal na mu waree, di dox lu baax, di ko wax, respecté ñëpp, am yar, am teggin, yéene ñëpp jàmm, da nga am Tuyaaba joo xam ne day mel ne tuyaaba yonent yi nga xam ne ñoo fekkoon adduna bi lëj ñu lijjanti ko. Yar nag aajo woon na nga xam jamono bi, xam yi yàq fu muy jógee ak na muy yàqee, xam xew-xew yi, xam romb biddiwi asamaan yi ni muy jeexitale ci kaw suuf si, ni muy jeexitale ci garab yi ak nji mi, ni muy jeexitale ci xoli nit ñi ba di leen xiir ci lenn. Nga gis foo jaar léeg-léeg nit ñi mel ne dañoo xabtalu, am na yu ñuy jëfandikoo yoo xam ne dafa mel ne loolu dafa xew, te nga mu wër pàkk suuf yëpp foo dem fekk ko fa, te duñ xam lu ko waral, te nga xam ne taasir ba mën a jóge ca kaw te xamuñu ko. Yarkat bi war naa xam yooyu, xam itam la koy faj, xam la koy saafara. Bu fekkee nit ki yare na noonu famille am, di nemmiku ñi mu yilif ak i xaritam, di leen jële ci lu bon, di leen jëme ci jële ci erreur, di leen dugal ci lu baax, di leen dugal ci njub, dana jëriñ société bépp. Bu boobaa dana am yoonu société bépp. Faw nga xam xale yi, mag ñi war nañoo jaxasoo xale yi, ndax xale yi fi mu nekk, xale yi yàpp nañu mag ñi, mag ñi itam wan nañ gannaaw xale yi. Nit ñi itte woon nañ soxla yu bari yi ba nga xam ne talatuñu lool, fàtte nañu devoir bi gën a mag te moo di yar sa njaboot. Yar sa njaboot mooy li njëkk a war, mooy li lay naajeel bis penc ba da nga taxaw ñu di la laaj lépp na mu demee boo ko deful. Njàng mi, doom ji war nga koo jàngal jamono bii nu nekk, lépp la war a jàng. Ba mu jàngee lislaam, fiq, tawxiid, tasawuf ba xam ko, war na jàng langue yi nga xam ne ñoo dominé monde bi yépp ngir mu xam liy xew ci adduna bi. War na jàng français, war na jàng anglais, war na jàng espagnol bu ko mënee ak yeneen ak yépp. Waaye nag ñu def ndànk, ndax li ñuy wax intellectuel ñaar la: assimilé ak assimilant. Nu fexe nekk assimilant te bañ a nekk assimilé. Assimilé moom day nekk nit koo xam ne du am les pieds sur terre, day nekk koo xam ne inadapté lay doon. Benn nga am complexe, boo jàngee ba ñëw da ngay ber sa kër, fekk sa jabar tubaab wala yaag sa jabar ku nu mu mën a doone, nga daal yéen nekk seen kër, doo dimbali kenn, doo xam li nit ñi nekkee, doo waxtaan ak ñoom, doo jaxasoo ak ñoom, doo métit loo seeni métit, doo def daal di amee sax xaj bu soxar daal di bind ci sa buntu kër "Attention, c'est méchant", ndax bëgguloo ku ñëw fi yow. Doo jaxasoo nit ñi. War nga réew mi, war nga borom réew mi, war nga diine ji l'islam, war nga Yàlla, war yonent bi. Ndax alal yi nga xam ne moom la jàngale woon di fay ñi lay jàngal, banque yi nga xam ne moom la ñu liggéeyoon, tabax yi ñu tabaxoon, loolu lépp xaalis la. Nga dem jëriñoo ko, jàng ba am xam-xam, jëriñoo kenn lu dul sa bopp rek. Boo si jógee di def ay critiques yoo xam ne yu fondé wul ci société bi, fekk ñoo xam ne ñu ngi ci dëgg, nga yàq seen der wala ngay sikkaloo nit ñi ci li ñu nekk. Gis nañ ay nit ñoo xam ne dañuy wër di wax naan daara yi ñu formé, formation yi ñu leen di formé baaxul, buñ fi jógee ëllëg ci si biir benn ñu nekk ay apprenti di taxawaalu, wala ñu nekk ay moodu nekk Italie wala France di lakkal nit ñi. Mu di ay buñ ko seetee mooy ñuy wax ay inadapté la ñuy doon, ndax buñ ko seetee ñoo ñii ñuy tuddee ay moodu, liy jëriñ réew mi, li ñu indi ci réew mi, ala xam ngeen ne réew mi gëj nañoo am nawet, gëj nañoo am nawet. Bu dul woon ñooñu daanaka réew mi daanaka tàkk. Xam ngeen ne Sénégal daanaka amul dara, fonctionnaire yi sax amuñu daanaka lu ñu leen fayee ba mat, ba gouvernement daal di mujj obligé malgré li def ay départ volontaire. Moodu yooyu ay somme yu am solo la ñuy indi ci réew mi. Seeni wajur bu dul woon ak ñoom ñu tumuranke, ndax bay lañu xamoon, xamuñu woon yeneen i métier, te mbay mi ku nekk xam na ne doxatul, nawet amatul. Bu seetee ñi jaar ci daara yi, ñi nga xam ne jànguñu, jaaruñu ci daara yi, jànguñu woon lu dul tubaab, fu ñu àgg, ñi jaaroon ci daara yi àgg nañ fa. Ñi jaaroon ci daara yi am na ay administrateur civil, am na ay ministre, am na ay médecin, am na ay lépp, te lu ci nekk mën naa cee teg sama baaraam ne leen nangam ak nangam. Kon daara day defar waaye du yàq. Am na nag lu ñu war a seet, am na loo xam ne mel na ne aw xas la ci réew mi, moo di xale yu tilim, salte, sol yëre, sol ay sagar, di taxawaalu ci mbedd yi, di dem ci jàkka yi, di ramasser dàll yi, di jaay, di taxaw ci feu rouge yi, di lakkal nit ñi. Ñii jóge bitim réew, bu ñu leen ñi ngay gisee noonu Sénégal, aw saaga la. Waaye nag li ñu ko war a saafara, nañu topp ñooñu ba xam fan la ñuy jànge, kan mooy seen kilifa, kan mooy seen sëriñ, ñu jéem koo teg ci yoon wi, xamal ko li mu war a def. Noonu loolu mooy jubbanti, loolu mooy defar. Waaye am na daara yoo xam ne jëlale na barkeb alxuraan bi ma waxoon sànq ne dana xet lim réew, waaye réew mépp la rendre service. Am na daara yoo xam ne nit doomam daf koy tëb ba nekk délinquant, ñu yóbbu ko ca daara ja, dana fa jëlee xam-xam, jëlee fa yar, ba noppi bu dikkee jëriñ ay waajuram. Yaru lislaam nga yar ko sa doom mooy tax bu ëllëgee boo dee ba jóge fi sa bàmmeel dara dootu la fa fekk, ndax sa jëf jeex na, mënatoo jëf, ñaan nga di la fa fekk. Boo ko yarul yaru lislaam, alal ji nga fi bàyyi mu Def ko ci lu neexul Yàlla, mooy gum ca mooy lu mu ca def lu neexul Yàlla, bàkkaar ba mu ca am yéen a koy séddoo, ndax yaa ko dimbali ba mu mën a def loolee. Waaye lu mu ca def ci lu baax moo koy moom, ndax ba nga koy dajale amuloo woon yéene def ko ngir Yàlla, da nga ko defoon ngir sa bànneexu bakkan ak ngir puukare woo ko. Jullit ñi nañu xamante, ñiinante, jàppoo di benn, loolu la leen lislaam sant. Kenn ku ci nekk na nga xam liy metti sa morom, li ko manqué, fu mu juume. Bu njëkk wax naa ne mag ñi niñ daan yare, xam ngeen ne léegi yar nekkatul ci kër gi, nekkul ci école bi, mbedd mi waxi nopp. Bu njëkk fa ngay jànge, mbedd mi ngay jaar ba nga ñëw ci kër gi, fépp yar baa nga fa. Boo nekkee ci fa ngay jànge, jàngalkat bi daf lay yar, te li mu lay wax moom lay def, te boo ko xoolee naw ko, ñee ko, respecté ko, loolu ci yar la bokk. Lim lay waxal itam boo ko déggee da nga wute keneen koo xam ne jaarul foofu. Boo jaaree ci mbedd mi di jëm kër ga, boo fi defee lu dul noonu, mag mu la gis sañ na laa dal ci sa kaw ne la yaag sama doom laa yemale. Léegi boo ko defee ñu yóbbu la police. Boo àggee ca kër ga doo fi fekk lu dul sa mag, sa baay, sa ndey, ñoo xam ne daanaka ñoom ñëpp dañoo yàqu, ñoom wala ñoom ñëpp ñu sàggan lañu. Kenn du boo de bu ñoo te ñooñu ngay roy, xale bi fi màggee rek na milieu ba mel lay mel. Bu ko defee nga xam ne kon yàqu gi mu ngi ci téere yi ngay jàng, mu ngi ci film yi ngay seetaan, mu ngi ci mbedd mi ngay dox, mu nga ca classe ba nga nekk. Fan la nit ki defaroo kon? Fan la xale bi yaroo? Amul. Kon bokk na ci li lislaam sant nit ñi, nañu yaru ba noppi xam nañu yare ñi yare, ñu boole seen bopp nag, bañ a nëbbante, bañ a réerante, bañ a añaanante, bañ a xeexante ci seen bopp, bañ a xëccoo. Loolu lislaam santaane wu ko. Lislaam dafa ittewoo société bi ngir mu créer société bu seen, bu seen li ñuy wax alxisba bi lislaam rek ko njëkkee. Alxisba muhtasib, gouverneur a koy fal, day dem ci marché yi, bu gisee marché mu ñuy jaay te jaaduwul, mu dal di koy sañ a kos ak almet teg ca, wala mu dal di koy fab diigal ko ci dex gi, wala mu dal di koy yenu ba ca àll ba, mu dal di ko fay teg, xotti ko, yàqte ko. Bu doxee ci mbedd mi gis kuy def lu warul, wala nga sol lu jaaduwul, wala nga comporté noo xam ne yorul, mu dal ci sa kaw, te bu nee police ñëw leen fab, ñu dal di ñëw jàpp yóbbu. Xisba dana jaar bi ci romb buntu kër yi nit ñi di xool li nga xam ne moom la ñuy jëfandikoo. Képp koo xam ne kii benn ngay def xëcc nit ñi, mooy nga di li ngay jaay yaa ngi koy njar, bu dee meew ngay jaay nga def ci ndox, wala lu périmé muy ay garab wala muy ñam wu ñuy lekk, conserve yu mu mën a doon, mu nekkee noo xam ne lii kenn waratu koo lekk, ñoo koy seet. Bu ca gisee loo xam ne lii du noonu, te dafay am ñuy topp ci moom lu mel ne ay alkaati, waxtu bu ko gisee dindi ko. Loolu lislaam ko njëkk a saxal ci àddina, te lu mu ci jublu pour am sécurité peuple musulman yi ak ñeneen ñi nekk ci biir réew mi. Ndax l'islam ni mu protégé jullit ñi noonu la protégé ñi dul jullit te nekk ci biir xeet bi, ci biir jullit ñi. Seydina Omar daan wax ne mbaam bu doxee ci yoon ba ñax fakkatal ko wala doj, ma ragal ñu laaj ma ko yomal xiyaam. Kon moom gannaaw bi mu nekkee amirul muminin, nga xam ne mooy xalifa bi, gis na ne lépp loo xam ne li sécurité doomu aadama yi la, moom la ko Yàlla laaj ëllëg, war na ca taxaw nu mu mën. Buñ seetee jullit ñi, ñi nga xam ne ñoo topp ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam, ñi leen topp, ñi leen topp, ñi leen topp ba ci Omar ibn Abdul Aziz, maandu fa biñ maandu woon, amul benn gouvernement ci kaw suuf ci ñuy woote développement boo xam ne maandu bi ñu maandu ak ni ñu jëriñee woon nit ñi ñu yilif ak ni ñu leen respecté woon, honneur bi ñu leen joxoon ak teraanga ji ñu leen joxoon ak ni ñu respecté woon seen i liberté ak seen yëpp, amul ba léegi fenn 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 fooy fekk genn wàllaatam. Kon l'islam jiitu ci lépp, lépp lu doomu aadama ñëw ci kaw suuf di ko jàngale, fekk na bu dee njëriñ l'islam ko jiitu. Te boo ca weesoo fa l'islam, fa ko l'islam yemale, yàqu-yàqu dal di ñëw. Alquran jàngale na maandu te yaa ayyuha alladina amanu kunu qawwamina bil qisti shuhadaa lillahi walaw ala anfusikum aw al walidayni wal aqrabina. Boo dee seede, ki ngay seede bu doon sa ndey wala muy sa baay wala ku la gën a jege, na nga wax dëgg gi rek. Bu fekkee ne moom moo am toor, jox ko toor, te bul nooyal wax ja, bu ko wayafal, bul wayafal tooroo, na nga ko waxee ni mu amee rek, nga seet sa diggante ak sa borom, te xam ne da nga taxaw ci kanamu Yàlla, te da nga wéet yow dong ak sa borom ci bàmmeel ak ca taxawaay bis penc ba. Wala yajrimannakum shana'aanu qawmin ala ta'dilu. Noone wala tooñ bu nekk sa diggante ak ay nit, ñu tooñ la ko, bu mu tax mukk nga jëng wala nga ñàkk a maandu. Kon nga xam ne lislaam mooy diine ji gën a maandu ci àdduna, sa noon ak sa soppee la yemale ci àtte leen. Seydina Ali dafa am benn waay boo xam ne bii moom la doon laywal. Seydina Omar boobu moo nekk xalifa amirul muminina radiyallahu anhuma, bi nga xamee ne waa yaa Abal Hasan, xam ngeen ne dàkkental arab daf koo def honneur, koo wormaal, koo fonk koy def. Sidna Ali ne ko yemale nu maag sama adversaire bi képp.
Ndax boo ma defee dàkkantel boobu yaa Abal Xasan, dana mel ne da nga maa ote noonu nun ñaa nga war a yemale ci ba dëgg gi feeñ. Nga gis ni lislaam jàngalee maanu ci sa mbokk, ci sa xarit ak ci sa noon, nga yemale leen képp. Nit jullit dafa am lu ñu tuddee damir, lu war a nekk ci biir xolam, di ko yedd, di ko waar, di ko gàcceel, di ko ja. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillah.